Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ah, man de affaire dem moom, li ma si jaaxal mooy famille ñu koy tuumaal yëpp, kenn bañu ko ci. Waaw, te ñaareel tamit, maanaam ñi leen koy tuumaal du càgge ne kenn ci ñoom lañ koy tuumaal, waaye daanaka day gis day fi topp famille bi, te kenn ku nekk ci famille bi maanaam day am ay cas yu bari. Bu fekkoon benn cas la sax, mën ngaa wax ne jinne fa jaar wala seytaane wala nangam. Ah, en tout cas daal nit ñaa ngi koy weddi daal, waaye weddi gi moom neexul, neexul weddi de. Moo jàll na, maa ngi koy dégg muy wax ay Sénégal kenn mosu fee gis kuy soos nit ak kuy supp nit ak kuy nangam. Fii Sénégal kan moo fi mas wax ne dëmm yi noonu la ñu lekkee nit ñi. En tout cas daal affaire bi compliqué la. Maanaam nit ku loo ci mën a wax lu leer nañ, ay théorie rek, ay nangam nangam, dajale fii, dajale nangam rek wax daal. Waaye daal mbir mu jafe weddi la. Waaw, saxal ko tamit yombul, wante weddi ko tamit yombul de, ndax yi dajee nit ñi di ko saxal dafa bari.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Sëñ Ibrahima Cissé ak suuf yi, maa ngi lay nuyu. Waaw, xam naa Oustaz Omar Diallo peut-être déglu ma waxtaan wi yëpp, mais xam naa li muy expliqué moom, li ma ci déglu ñaari mbir la. Mooy dafa am loo xam ne da nga koy fekk ci tubaab yi, nga xam ne ñoom ay nit ñu dof lañu. Xam nga boo demee ci tubaab yi, am na ñoo xam ne ñoom deret la ñuy naan, dañuy naan deret. Am na ñoo xam ne dañuy lekk nit, maanaam lekk nit nga xam ne dañ koy rey carrément, comme ni nit ki di reyee am xaram di daggite di lekk, ñoom noonu lañ koy defee ñoom. Xam nga loolu moom bokk la ñun li ñuy tuddee dëmm, loolu moom kooku moom feebar la moom. Mais ñun Sénégal li ñuy tuddee dëmm mooy koo xam ne moom day lekk nit ci lekkin boo xam ne lu nëbbu lay doon. Maanaam da nga daan dégg sax Saalum gaa yi di ko misaal naan xar-xar, raw woo ñuy wax xar-xar, nga xam ne day ñëw tiim gerte gi ci kaw, muucu li nekk ci biir yëpp, ba nga xam ne gerte gi benn diw dootu fa des, day woyof toll. Ñoom noonu la ñuy misaalee dëmm. Loolu nag moom amul ci nit moom, maanaam amul ci nit koo xam ne dafay faral di lekkee nit noonu comme ni ko nit ñi di misaalee. En même temps jàpp ne itam dafay nekk mbir moo xam ne famille la, nga xam ne dañ naan mbirum meen la. Nit ki bu yaayam nekkee dëmm, moom day doon dëmm. Ci façon boobu noonu ñu koy waxee amul. Waaye nag am na mbiru seytaane yu nekk ci biir yoo xam ne léeg-léeg su ko nit ki dundee, pour nga mën koy wax ne ko dëmm amul ci façon bi, pour mu gëm la sax du yomb nag, parce que dafa am, xam nga olof day wax weddi maa gis bokku ci. Waaw, léeg-léeg am na koo xam ne la muy gis, pour nga ne ko loola amul moom du yomb. Suñu benn baay day wax ne dafa mos a am benn kasetu borom xam-xam mu yóbboon ci benn dëkk fële ci Saalum, kooku di weddi ne dëmm amul. Nee na gaa yi toog dañ ne ko waa ji di ko weddi moom ci boppam dëmm la. Xam ne ñooñu moom génne ci seen bopp ne dëmm amul moom du yomb. Mais nag li Oustaz Omar Diallo wax, dëmm doo fekk ñaare ñu koy tuumaal borom alal wala boromi barke, loolu rek lay war ne amul. Kon mbir mi moom leneen la. Da ngay gis comme ça Saalum léeg-léeg nga nekk ci ay dëkk, ñi ñuy tuumaal dëmm ñaare duñu borom alal, en même temps duñu borom dëkk ba, maanaam ay doxandeem lañ fay doon ñaare, wala bëriwuñ fay mbokk, dañ fay tumuraanke. Waaye ka nga xam ne moo sanc dëkk ba ak ay njabootam, ñun kenn du leen tuumaal dëmm. Te en même temps sama benn waaye dafa may nettali boo xam ne nee na moom daa dem ci ab dëkk, dem ci benn kër, waa dëkk bi, te moom foofu ay nijaayam ñoo fa nekk. Waa dëkk bi gëmloo na ko kër gi ngay dem di fa faral, parce que dafa am ku fa xamoon, ñu ne ko ñooñu ay dëmm lañ. Nee na moom bi mu demee ci kër googu ñëw itam di ko wax naan ko moytu beneen kër bu nekk ci biir dëkk bi, naan ko moytu foofu ay dëmm lañ. Nee na mu xam ne kon ñii kenn ku nekk yaa ngi tuumaal sa morom, maanaam dëmm tuumaalante la rek, léeg-léeg njëkk tuumaal la rek. Dama lay nettali benn histoire boo xam ne ki ñu ko doon nettali suñ maam la. Nee na daa mos a ànd ak borom këram Ñu neweti, xam nga rek booba Saalum mag ñi dañ daan dem léeg-léeg neweti fenn pour xool ci ndax foofu mbay mi fa la gën a doxee yu mel noonu ak tool yi yu mel noonu. Nee na bi mu demee foofu mu am njaatigeem bu mu daloon. Nee na mu ñëw ci teen bi di root. Xam nga booba teen yi bu ñuy root dañuy loxu, dafa daa war ngaa xam loolu comme Saalum Saalum nga xam ne dañuy root seen goj, ku nekk da nga yor sa goj ak sa baag sa siwo, yaay jukkil sa bopp. Nee na bi mu ñëwee ci teen bi di root nag mu fekk fa benn xale bu jigéen. Bi muy yëgati goj bi rek, goj bi dal xale bu jigéen bi. Nee na xale bu jigéen bi dóor ko mbéj wu tàng woo xam ne ne ko xaw ma ña ngi ko defoon daaw lan moo leen dal. Xam nga dèjà bëgg na ko tuumaal dëmm, waaye mère bi nekk ku ñor, nee na waxu ko dara, dafa bàyyi def li muy def ba pare, root ba pare ba duy paanam. Nee na mu jël goj bi mu yoroon, mu ne lem ko ba mu bëri. Nee na ma ŋaat ko samay ñaari loxo, xëcc ak samay ñaari loxo. Nee na dóor ko xale bu jigéen bi. Après yenu sama paan. Nee na bi ma yenoo sama paan jaaruma suñu kër, mais kër yaayam laa jaari. Ne ko sa doom ji fekk na ma ca teen ba, may yëgati sama loxo mu dal ko, mu dóor ma xët moo xam ne xët xaw ma wax xët xët sax la wax. Nee na mu dóor ma xët moo xam ne naan ma ñi ngi ko defoon daaw xaw ma lu leen dal. Nee na mu ne ko moom mère bi de, mu ne ko man nag lem naa sama goj dóor ko, ndax fu ma dóor ba ma dóoree ba léegi mu ngi métti. Moom nag lem naa sama goj dóor ko ndax fu ma dóor ba ma dóoree ba léegi mu ngi métti nag, ba léegi sedd. Xam nga wax jooju itam wax la, mooy moom itam comme kee da ko bëggoon tuumaal, xaw na koy tuumaalaale. Nee na mère bi ne ko ah doom, ñun de xamuñ lu dul mburóokum soow. Nee na mu dem seen kër, kër njaatigeem. Nee na bi mu demee rek après mère ba ñëw, mère booba yaayoo xale bu jigéen bi fekk ko foofa. Ba mu ko fekkee foofa nettali ko histoire bi, ne ko ñun nag xamuñu lu dul mburóokum soow. Nga xam ne moom balaa ñu koy tuumaal dëmm, moom fexe na moom xaw leen koy tuumaal. Su ko defee ñoom dañ naan mucc pour génn ci. Nga xam ne yëf yi tuumaalaat la woon rek, mais daawoo fekk nga gis ñu koy tuumaal ñaare ku am mbokk ci dëkk wala mu dëkk fa wala mu bëri alal trop, bëriwul luñ koy tuumaal. Da ngay gis ne ñi ngi koy tuumaal ci dëkk yëpp, boo demee duñ fa doon boromi mbokk, ay doxandeem lañ fay doon. Da ngay gis sax léeg-léeg nit doon boromi mbokk fenn, bayee koo fa dem ci beneen dëkk ñu tuumaal ko fa dëmm, te fa mu nekk kenn xalaatu tuumaal ko fa.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daara Sunna na ngi ni si aar dina ñaanal. Oustaz Moussa Cissé, sa audio yëpp day jeexaluma ko, waaye ji nga sa audio bii nii, man ci sama bopp loolu dal na ma te booba xale laa sax, parce que lu tax dafa am benn kër boo xam ne ñun dañ leen daan tuumaal dëmm ba nga xam ne naan ci ñoom sax ñun duñ ko daan nangu. Te léegi ñin ak ñooñu ay morom leen. Léegi benn bis ñu dem taxani, bi ñu taxanee ba ñëw, ñu ñëw ba ci buntu dëkk bi noonu, xam nga dañuy ñaan ndox, booba ñu ngi mar, ñi bëgg a dem ci benn kër, xale bi dëkk ci kër googu ne ñi buñ fa dem ndax ñooñu ay dëmm leen. Yàlla xam na li ma lay wax ni Yàlla mi ñu tiim. Jamono ji dox bi ma doonee mag, ndax booba gëm naa ko, waaye bi ma doonee mag su ma xel dong moo ma wan ne ma kon loolu amul, ndax boo ñëwee ci dëkk bu dee këru ngéwél ga wala tëgg ga dañ la koy joxeñ, maanaam ñoom si seen bopp sax boo ñëwoon ne ngéwél laay laaj dañ lay wax ne la fii la. Waaye boobu moom bokk na ci li ma yee, mais dinaa ma wax benn histoire boo xam ne kenn ci ñoom moo ma ko wax.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Moussa, ñi lay nuyu de siyaar. Voilà, lii nga wax nii moom laa doon expliquer Serigne Wade. Maanaam bi ko mbokk mi laajee ne ko, bi mu laajee Oustaz Omar Diallo ne ko ndax dëmm am na, daf ne ko am na waaye amut. Mbokk mi sax mi ngi naan ko da nga ciy wax leen rek am na wala amut, waaye daf ko wax ne ko comme ni ko Sénégalais yi jàpp amewul noonu. Voilà, bu dee li nga expliqué nii noonu la demee, daf ko wane ne am na ci réew yoo xam ne si ñoom maanaam dañuy lekk nit comme ni ñuy lekk xar yeeg yooyu noonu. Xëy na nag loolu moom jàpp naa ne amul Sénégal. Bu fekkee nag fii li ñuy wax, xëy na ñoom li ñuy wax dëmm nga xam ne lekk nit maanaam lañ koy fireeg yooyu noonu, ñoom bu ñuy wax dëmm maanaam jubluwuñ ci ne maanaam kooku day ñëw maanaam di lekk nit ki ngay jàkkaarloog moom, parce que ñi ni tuumaal naan dëmm ñëpp, ñi ni tuumaal naan dëmm maanaam tekkiwu na dañuy wax ne dañ leen a gis maanaam ñuy lekk nit comme ni ñuy lekk xar ak yooyu noonu, nga xam dañuy jàkkaarloo ñu muy lekk nit ki. Xëy na loolu ci baatin lañu wax ne maanaam, parce que man des fois ngay dégg ñu naan maanaam diw, mën ngaa gis sax ku naan maanaam, mën nga dégg ku naan maanaam diw dëmm yi ñoo ko lekkoon. Diw sax maanaam mën ngaa gis sax ku faatu tey jii, exemple ku faatu ñu koy jiiñ naan ñu am ñu ni tooñ ak yooyu noonu, naan leen Ñoom ñoo ko lekk ak yooyu, te xam nañ ne maanaam ñoo ko lekk ko jubluwuñ ci ne maanaam dañ ko gis comme nit ki maanaam ni muy def xarmeeg yooyu noonu la ko def, waaye dañu jàpp ne moo ko lekk ci baatin, donte kooko faatu na ban denc ko te yaram ba dara sikk ci, waaye dañu jàpp ne daf ko lekk ci baatin. Moo tax li Oustaz Omar Diallo di wax naan dëmmu, maanaam dëmmu am na maanaam ci beneen sens lay wax, maanaam jëmmi lekk nit rek foofu la ci jublu, jëmmi lekk nit. Mais bu dee Sénégal yi moom dañuy wax dëmmu, ñoom jubluwuñ ci ne maanaam nit ki day lekk nit ki ngay jàkkaarloo moom, parce que kuy wax dëmm rek maanaam ñoom xam nañ ne maanaam gisaguñ kenn ku ñu tooñ naan dëmm la, te fekk na dañoo gis nit ki mu di ko lekk nii jëxëran, ñu jàkkaarloog moom gis ko ba nga mën a wax ne kii ma nga lekk diw. Waaye loolu ci baatin la ñuy wax, ñoom ci baatin lañ koy waxee yooyu noonu, mais noonu la demee.
Cheikh Moussa, waaw, xam nga mbir des fois nit ñi mën nañoo dem ba indi si benn concept comme li nga wax noonu, ay duñ ko jiiñ ku am xaalis yu mel noonu, mais loolu est-ce que loolu lekk da nga si sukkandiku pour dàq existence mbir moom? Jàpp naa ne loolu moom preuve lu ma argument bu faible la pour nga dàq mbir mi, comme ne parce que Sénégalais moom xam nga ne yu bëri soppi dañ ko soppi, moom dañ ko soppi. Sénégalais moom so ñu bëri dañ ko soppi, mais loolu est-ce que maanaam ñàkk ngee ñàkk tuumaal ku am rek, est-ce que loolu mën nga see sukkandiku ne bëgg a dàq existence mbir moom kese? Jàpp naa loolu argument bu faible la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñu Wàdd, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw, suñu Wàdd, comme li ma doon bëgg a wax noonu mooy ay mbir yoo xam ne day am, te boo seetloo ñun suñu société ñaare loolu ñu faral di wax ne moom dëmm la. Loolu nag da ngay gis ne seytaane mu ngi ci biir di manipuler, waaye am na leneen loo xam ne sax nit ñi ñooy ñàkk a comprendre tuddee ko dëmm te fekk du dëmm. Comme ni ma ko waxee, ñun ñaare bu ñu waxee dëmm fii Sénégal dañoo jàpp ne famille la, rawatina ci mbirum meen, maanaam dañ naan lu ñuy nàmp la, lu ñuy nàmp la. Nga xam ne buñ ne mère bi dëmm la, kum nàmpal dëmm nga. Bu fekkee dañ ne papa ji moo doon dëmm te yaay ji du dëmm, ñu ne kooku nooxoor lay doon. Xam nga kon ñoom dafa am fuñ ko boole, maanaam ñoom mbirum famille lañ ko def. Mais li may wax nii moom du mbirum famille. Kon mooy tax nga xam ne bokkul ak ñun li ñu tuddee dëmm. Mais nag seytaane da ciy manipuler yu baree baree bari, ak itam nit ñi di ci demee ñàkk xam. Li njëkk ci yooyu mooy li ñuy tuddee bët bu aay, wala làmmeñ, wala cat. Loolu lu am la, maanaam loolu lu am la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne al aynu xaqun, bët dëgg la. Waxaat ne laa ruqyata illa min aynin aw xumma, maanaam duñu mocc lu dul bët wala tooke. Bal wax na ci benn xadis sax ne bu fekkoon ne am na lu ëpp lu muy rey ginnaaw dogalu Yàlla, bët lay doon. Wax na ci xadis ne bët mun naa fekk gëlëm gu taxaw léegi mu dugal ko ci cin, mën naa gis nit léegi dugal ko ci biir bàmmeel. Kon am na ay xadis yu bari yu wane ne bët am na, mooy li ñuy tuddee cat. Loolu nag dafa am manipulation bu bari bu ci seytaane def. Beneen bi mooy man ustaas bu ñu doon jàngal nett li na ma, nee na rakkam daa feebaroon benn feebar. Mu ne booba rakk ji daraan tëdd ba guddi mu yuux. Nee na bu yuuxu ne day tudd ay tur. Nee na benn bis rakk ji tudd, xam nga feebar yooyu sax docteur dañ koy wax ay feebaru tàngat la yoo xam ne dañuy tudd ay tur, te ñaare ñi nga gën a miin ak yooyu ngay tudd. Nee na rakk ji yooxu tëdd ba guddi muy yooxu. Nee na bi seen waa kër ñëwee mu ne leen turam, maanaam turu magam bi mu bokkal ndey ak baay la joxe ne moo fi nekkoon. Ñu ne ko anamu, mu ne jaar na ci fenêtre bi ba dem. Mais nee na ànd ak loolu yëpp, nee na seen waa kër teewul dem nañ ci ay boxaabakat, ñu naan leen ay dëmm la ak nangam. Muy leen kii bu doon dëmm kon man la, parce que man lay tudd sama tur, te ñoom ñaar ñoo bokk booba ndey ak baay. Kazalika te loolu mën naa ci nekk histoire yu bari ñoo xam ne yooxu nañ tudd nit te ka ñu tudd seen mbokk la, ñu nabal ko foofu. Nga xam ne bu tuddoon keneen jàmbur boo xam ne yi ma wax ni moo fa nekk mooy doxandeem la ci dëkk baak yu mel noonu, boo moytuwul ñu tumaal ko dëmm. Dafa am benn téere bu ma doon liir boo xam ne kooku ci wàllu woowu lay yëngu, mais dafay expliquer, day wax ne nit ñi Ni ñu wutee ci seen empreinte, noonu la ñu amee ku nekk xet gu nekk ci yow goo xam ne bokkulee woog sa morom. Nee na nit ñi, ku nekk ci nit ñi dafa am benn xet bu nekk ci yow boo xam ne kenn bokkali wu koog sa morom, comme ni ñu wutee ci seen empreinte yi. Mu ne xet boobu ñaara ko mën a ràññee ci nit: xaj ak jinne. Nee na ñoom ñooy ràññee xet boobu ci nit. Moo tax gis nga gaay yi, bu ñuy seet dara, xaj nga gis policier yu mel noonu, nga xam ne moom sëb yére boo sol dong, buñ ko fóonalee ba mu xam xet bi, foo jaar mën naa xam ne jaar nga fii. Mu ne kon xet boobu ñaar yooyu ko mën a ràññee, xaj ak jinne, te xaj ak jinne dafa am luñ bokk itam nag. Léegi mu ne ñaar ya, bu fekkee ne nit dañ ne dafa am bët bu aay, wala dafa am làmmiñ wu aay, wala moom dafa am cat, parce que xam nga ni dem li ñuy tuddee bët bu aay, bët boobu noonu muy li ma naan al aynu xaqun, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne al aynu xaqun. Gis nga loolu dafa lënkaloo ak kañaan aussi. Maanaam ñaare kuñ naan dafa yor bët bu aay rek, xamal ne kañaan a ngi ci moom. Moo tax Yàlla di wax ne wa min sharri xaasidin ida xasada, maa ngi musul ci ayu aji añaan mooy su ko fësalee, parce que kañaan mën naa nekk ci nit mu nëbb ko, comme la woykat ba waxoon, maa xalaa jasadun min xasadin alkarimu yuxfihu wala imu yubdihi. Nee na yaram yi benn muccut ci kañaan, waaye ñi tedd dañ koy nëbbu, ñi bon di ko fësal. Léegi nag ki nga xam ne dafa am kañaan gu nekk ci moom, kooku ñaare mën naa amee ab bët. Waxuma ne képp ko am kañaan day yore bët, mais képp koo xam ne dañ naan la dafa amee bët bu aay, wala ñu ne la dafa amee làmmiñ wu aay, ñaar ya kañaan day nekk ci moom. Nga xam ne kon seytaane ñëw na carrément nag pour dugal manipulation.
Moo tax bi Oustaz Omar Diallo di wax, maanaam dëmm googu, maanaam bu dee ci Sénégal kun ko waxal rek, bu ñu xasee ba ne diw dëmm la, dañuy dawaale say mbokk, moo xam muy say papa ak say doom ak yëpp, dañ leen di dawaale ak yooyu. Bu dee Oustaz Omar Diallo di wax nag, ñooñu feebar lañ ci, feebar lay doon ci ñoom, nga xam ne maanaam nit ki mën na koy def te ay rakkam mën nañ ko bañ a def, ay magam mën nañ ko bañ a def. Waaye bu dee fii nag moom, buñ la ko tuumaalee rek, daanaka ku bokk ci yow rek dañ la koy tuumaal. Seeni mbokk sax dañ leen koy tuumaal ak yooyu, di leen moytu.
Moussa, ñu ngi lay ziar, ñu ngay tey waa ñi boo julee pare rek ñu ngi lay xaar si mbir yooyu, incha Allah ñu ngi la siy xaar ndax am na si ay at ma.
Kon yooyu yëpp day wane ne dëmm amul. Léegi nag mu des lu ma doon juñu sànq, xëy na julli jot na, bu ma ñëwaatee dinaa dugg ci foofu tuuti, mooy mbirum sayaatin mi nekk ci biir di manipuler ba nga xam ne ñaare suñ ne nit dëmm la, léeg-léeg ñu gis ci moom ay mbir yoo xam ne du neex a weddi. Loolu moom day am, loolu moom mbir la moo xam ne xëy na ñi yëngu ci bunt yooyu mën nañu ci wax, mais man am na benn téere bu ma doon liir boo xam ne am na mbir yu mu expliqué woon yoo xam ne bi nga ko waxee rek dama ne ñun lii la ñuy tuddee dëmm. Mais xëy na loolu après bu ma jullijee ba ñëw dinaa ci ñëw expliqué ci tuuti ci côté boobu. Léegi foofu laa doon wax ne léeg-léeg nga gis nit gis loo xam ne moom mënoo koo wax dëmm amul ba mu gëm la, parce que seytaane day manipuler ci loolu. Mooy léeg-léeg nga gis ñu ne diw dañ koo tuumaal dëmm, wala sax nit ci boppam di yuuxu di tudd nit naan diw diw, ñu dem ca ka muy tudd mu am lum def la ko daloon bàyyi ko. Yooyu seytaane moo ci manipuler. Mooy xëy na mën naa am ka muy tudd sax, mën naa am moo ko catu, mun naa am lii may wax ci moom la bàyyee ko, waaye moom su demee mu jël jeexitam ci moom, ay loo xam ne ay tiflitam, lu mel ni mu jox ko ndox galax ndiko ci wala yu mel noonu, loolu ñaare day faj yu mel noonu. Léegi kooku su ko defee dañ naan kooku dëmm la, kooku kenn mënatu koo setal, dëmm la la ñuy wax. Moo tax léeg-léeg nga gis ñu naan la nettali ne la diw sàngam bañ ko tuumaalee ba mu demee diw sàngam moo def nangam jox ko mu naan, après ci la wér. Nga xam ne kon loolu kenn mënatu koy lii. Ñaareel bi mooy ci léeg-léeg ñi ñuy tuumaal dëmm, ñoom itam seytaane da leen di manipuler. Saalum am na lu ñu tuddee jëfur, mooy nit koo xam ne day toog rek ñu ne dafa jëfur, mu naan maa lekk diw, maa lekk diw, maa lekk diw. Da ngay xam ne kooku seytaane moo koy manipuler, mais du lekk nii, mais xëy na am na lënkaloo gu mu am ak seytaane, wala am na lu nekk ci moom loo xam ne tax na seytaane jekku ko, Manqué tawxiit ak yenn jikko yu bon it ba tax seytaane jekk ko di ko def loo yenn mbir te mënu ci dara. Ñu naan dafa jëfur, mu naan maa lekk diw, maa lekk diw, te moom di ko wax léeg-léeg bu situation boobu passé, boo ko waxoon ne ko yaa wax nanga, mu ne la non, waxuma ko. Nga xam ne kon xëy na ab manipuler la buñ koy def. Léeg-léeg itam nit mun naa wax loo xam ne day tax ñu am problème ci moom. Maanaam nit nettali na ma ne nit mas naa, maanaam bu njëkk ci daara yi, surtout rawatina daara yi Saalum yeeg yooyu, wala sax daara yi mag ñi, da nga daan gis xale bu ñu indi ci daara yi ñu tuumaal ko dëmm. Ba léeg-léeg sëriñ bi sax, parce que boobu sëriñ yi tawhiid ak yooyu xëy na amut ak yenn xam mbiri dëgg-dëgg xamuñu ko, dañ daan ànd ci loolu. Après borom téere boobu may wax muy expliquer, mu ne su fekkee ne nit ñaari dafa gis lu ko yéem wala mu gis lu ko neex mu cay wax te tuddul Yàlla, nee na seytaane mën naa ñëw jël xetam googu moom nga xam ne bokkaliwu ko kenn, dal di koy ñëw sol ko waa ji ki nga xam ne ci moom lay wax. Su ko defee kooku day feebar. Te loolu da cay joxe exemple. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom am na benn waay boo xam ne daa mos a romb jenn waay juy sangu. Xam nga jamono boobu bokkul ak léegi nga xam ne nit ñi dañoo nekk ci kër yi, toilette yi yor ay miir ak yooyu. Léegi kooku fi mu doon sangoo, xam naa dafa jël rek malaanam ab ay morceau rek wërale ko, samp ay bant, mais yaramam bi am na luy feeñ ci biti. Léegi mu am ku ko romb gis ko yaram bi rafet lool, mu dal di wax, maanaam tudd yaramu rafet, rafetaayu yaramu waa ji rek, waa ji daanu. Nga xam ne kon kooku làmmiñ wu aay mooy loolu, cat la. Bi ñu ko indilee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li mu wax mooy ndax déggu leen kenn wax ko dara. Ki ko wax daf ne ko man maa ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant ko mu jël ay jeexitam, maanaam lu mel ni ñu jox ko ndox mu jàpp, ñu dékk ko nun jàppin woowu ndox moomu nga xam ne bu raxasee ñu dékkandiko, bu galaxndikoo ñu dékkandiku ko. Léegi dékkandiko jeexitu njàppin boobu noonu ndox mi mu doon jàppee, bi mu paree ñu nandal ko waa ji, moo xam dafa jàpp wala dañoo raxas, xamatuma xadis bi dëgg dëgg dëgg, dafa jàpp wala dañoo raxas yenn partie ci waa ji, mais daal jël nañ ay jeexit ci moom def ko ci ndox nandal ko ko, waa ji dal di jóg. Après yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la wax ne bu kenn di yëng di rey am mbokkam, bu gisee lu ko yéem ci moom na tudd Yàlla, na wax fa tabaarakallah wala macha allah wala baat yu mel noonu. Léegi borom téere bi may wax nii bi muy expliqué mu ne léegi su fekkee nit daa gis loo xam ne da koo yéem wala sax mu gis lu ko jaaxal yu mel noonu, bu cay wax ñaare bu tuddul Yàlla rek, nee na seytaane day jël xetam moom sol ko waajale. Léegi su ko defee kooku day feebar. Léegi nag kooku pour mu wér nag faw dañuy dindi loo xam ne jeexit la ci waajee, ak sax peut-être mën nañ koy moo ci mu wér, mais ñaare du doon feebar bu ñuy fajee hôpital, ndax affaire u cat la. Léegi suñu xamee ne diw sàngam moo ko catu, boobaa dañuy ñëw ci diw sàngam moomu jox ko ndox ne ko exemple jàppal, mu jàpp, ñu dékk ñu ndox mi, suñ paree jox ko kële mu naan. Boobaa loolu lañ koy fajee comme ni ko yonent bi alayhi salaam defee. Léegi nag imaginer Sénégal buñ noon nit dafa catu benn waay, ñu ñëw jël ci moom ndox wala jël ndox ne ko raxasul, mu raxasu, galax ndiku raxas yenn partie ci yaramam, ñu dékk loolu jox ko waa ji mu naan, lan la ñuy wax? Dañ naan kooku dëmm la. Léegi ci façon boobu da ngay gis ne seytaane da ciy manipuler yu baree baree bari.
Moussa Cissé, maa ngi lay ziar bu baax. Dëmm de comme li ma la wax rek, maanaam ki koy dàq ak ki koy saxal, ñoom ñaar ñëpp daanaka ku ci gën a neexum xel gën see mën a wax rek, ñaareel mooy gën a nurule dëgg, maanaam li muy wax mooy gën a nuru dëgg. Waaye kenn ku ci nekk pour nga mën ko argumenté ba mën a teg ci nit ñi loxo yi nit ñi lu dëgër yombul, parce que mbir mu yàgg la, mbir mu yàgg la, te ba léegi nit ñaa ngi ko gëm nag. Xam nga yow yaa ngi koy argumenté di wax ne ñiñ koy tuumaal ñaareel ay doxandéem lay doon ak ñoo xamante ni ñu de ñu néew doole lay doon ñaareel. Xam nga yow ne nga Saalum nga dëkk, ñun tamit Saalum lañ dëkk. Waaye yow mama bi ngay wax loolu, xam nga tey yow am na dëkk yoo xam ne xam nga leen ñu fay tuumaal ay nit dëmm wala ay famille, waaye xam nga ne famille yiñ gën a
Dafa am benn xale, maanaam ki nga xam ne moo ma doon wax lool, rakkam boo xam ne day nekk ñaareelu tofom, maa ko mag, waaye nag sama waay la, dañuy waxtaan lu bari. Benn bés Ñuy waxtaan ci mbiru jamono ak nit ñi ni ngay jàppee boo amul doole. Moom léegi dañu am ñoom koo xam ne maanaam ñàkk gi nekkoon ci ñoom daal dañ na. Waaw, léegi nag nit ñi dañuy ñëw sax ci seen kër di fa fanaan. Nit ñi dañ leen di gane si. Mu di ma nettali loolu ne ma man mi waxtaan man ba nangu ma dugg ci yooyu sax, waaye moom mu dugg ci ne ma même ñin lu ne dégg nañ ko ci dëkk bi, lu ne wax nañ ñu ko, waaye xool fi mu ne nii nit ñi dañuy ñëw sax suñ kër te man ñin feebar ñëw na ci dëkk ba sax nit ñi di faatu, ñi tuumaal ko sama baay. Mu ne ma ba léegi nii su ma xoolee ña nga xam ne ñoo ko doon wax su ma xol day tàng, du ma xam nu ma leen di def. Moo tax nga xam ne mbir mi dañuy tuumalante rek, tuuma li nga waxoon la rek, tuuma wante rek la, tuuma dong.
Parce que tey boo xoolee sant yi ñu gën a fonk nga xam ne cosaan lañ ci Saalum, ci côté daraja, ci côté xam-xam, ci côté ñi ci côté diine, ñaare boo ko xoolee am na ci ñi ñuy tuumaal ci biir famille bi dëmm, nga xam ne kenn mënu koy génne ci biir famille bi, te dañuy joxe ñenn ñi ne ñiy dëmm lañ. Waaw, loolu moom man mën naa la ci jox mbir yu bari yoo xam ne ñooñu kenn du ne ay doxandeem lañ, ci famille mag yi la ñuy bokk. Waaw, benn ñu bokkee ci côté papa wala ñu bokkee ci côté yaay. Dëkk ba ñuy dëkk tamit nekkuñ fa ay doxandeem, maanaam ñe cosaana dëkk ba ci lañ bokk. Xam nga affaire bi li tam bi compliqué mooy mama bi nga naan ñu tumuranke ñi lañ koy tuumal, ci biir dëkk ba da nga fa gis koo xam ne ña fa gën a tumuranke te kenn tuumaalul leen ko, ña fa gën a ñàkk te taxul ñu tuumaal leen ko. Maanaam danañ ko tuumaal koo xam ne tuumuranke wu fa, am na ñu ko fa gën a tuumuranke te tuumaaluñ leen ko, am na ñu leen fa gën a ñàkk te tuumaaluñ leen ko. Léeg-léeg sax nga gis ñoo xam ne maanaam dañ leen koy tuumaal, mais dañuy mujj sax nekk boroomi alal. Waaw, wala lenn ci seen membre famille nekk borom alal, te du tee ba léegi nit ñi ñu leen di xoolee bëtu kii nii famille diw la bokk, kon dëmb la. Moo tax affaire bi taxul koy simple de pour mën koy argumenter. Parce que tey boo xoolee sant yi ñu gën a fonk nga xam ne cosaan lañ ci Saalum, ci côté daraja, ci côté xam-xam, ci côté ñi ci côté diine, ñaare boo ko xoolee am na ci ñi ñuy tuumaal ci biir famille bi dëmm, nga xam ne kenn mënu koy génne ci biir famille bi, te dañuy joxe ñenn ñi ne ñiy dëmm lañ. Waaw, loolu moom man mën naa la ci jox mbir yu bari yoo xam ne ñooñu kenn du ne ay doxandeem lañ, ci famille mag yi la ñuy bokk. Waaw, benn ñu bokkee ci côté papa wala ñu bokkee ci côté yaay. Dëkk ba ñuy dëkk tamit nekkuñ fa ay doxandeem, maanaam ñe cosaana dëkk ba ci lañ bokk. Xam nga affaire bi li tam bi compliqué mooy mama bi nga naan ñu tumuranke ñi lañ koy tuumal, ci biir dëkk ba da nga fa gis koo xam ne ña fa gën a tumuranke te kenn tuumaalul leen ko, ña fa gën a ñàkk te taxul ñu tuumaal leen ko. Maanaam danañ ko tuumaal koo xam ne tuumuranke wu fa, am na ñu ko fa gën a tuumuranke te tuumaaluñ leen ko, am na ñu leen fa gën a ñàkk te tuumaaluñ leen ko. Léeg-léeg sax nga gis ñoo xam ne maanaam dañ leen koy tuumaal, mais dañuy mujj sax nekk boroomi alal. Waaw, wala lenn ci seen membre famille nekk borom alal, te du tee ba léegi nit ñi ñu leen di xoolee bëtu kii nii famille diw la bokk, kon dëmb la. Moo tax affaire bi taxul koy simple de pour mën koy argumenter.
Xam nga Yàlla subhanahu wa taala dañoo wax ci alquran ne jinni yi ñoom seen bopp ñoo koy nettali, wa annahu kaana rijalun min al insi ya'uduna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Maanaam nee na dafa am ay nit ci nit, ay gaay ci nit ñi dañ daan làqu di muslu ci ay gaay ci jinni yi, ñu leen di gën a tiital. Dañuy wax ne ci ceddo ya, comme ni nga xamee ne nit ki da daan ñëw ci dëkk doon fa doxandeem, ñëw xool kilifa ak dëkk bi, ñëw na ko allié naa ak yow pour nga làq ma. Léegi niñ daan defee loolu ci nit ñi, noonu lañ ko daan defee ci jinni yi. Bu ñu wàccaan ci benn bërëb, dañ naan yow borom bërëb bi, yow borom xur wi, wala yow borom tund wi, aar ma ci sa njaboot. Léegi comme jinne yi ñoom xam nañ ni nit ñi dañuy ñëw di aaru ci ñoom, parce que jinne nit moo ko ëpp pouvoir, rawatina fii ci kaw suuf. Waaye comme nit ki ñëw na di làqu ci moom, di aaru ci moom, da koy gën a tiital. Moo tax Yàlla diñu ko nettali ne Ñoom jinne yi seen bopp ñoom ñoo ñu koy nettali, wa annahu kaana rijaalu minal insi ya'uduuna bi rijaalin minal jinni, ay nit ñoo xam ne dañ daan muslu ci jinne yi di làqu ci ñoom, fa zaaduhum rahaqa, ñuy gën leen a yokku tiitaange. Moo tax ñaare bu fekkee ki nga xam ne dafay liggéey njabar wala mu nekk ab buxaaba wala sëriñu tariyaax, soo demee ci moom yóbbu sa problème, daf lay gën a tiital. Ah, lii kay problème la, lii kay liggéey la, maanaam daf lay tiital pour nga tiit moom mën a am li mu bëgg ci yow. Ñooñu ñoom itam beneen problème la. Tax na te comme nit ñi dañ leen a gëm, te léeg-léeg ñi yor mbubu yooyu ay sëriñu daara lañ leen di tuddee, léeg-léeg ab sëriñu tariixa lay doon, léeg-léeg moo xam nuñ ko tuddee, imaam lañ koy jàppee, li mu wax dañ koy gëm. Moom itam mu yoraat beneen manipulation ci mbir moom, nga xam ne ku mel noonu su la waxee ne lii dëmm la, nit ñi gëm guñ ko gëm, keneen ku ñëw ne leen du dëmm, dañ naan yow bu ñu fonto di wala ëpp xam-xam fuuf, te moom nee na lii dëmm la. Yooyu yëpp daa bokk ci manipulation yi doon am ba tax ñun ñuy tuddee mbir yu bari dëmm, te fekk boo ko seetantalee ba ci biir dëgg xam nga ne du dëmm comme ñun niñ ko waxee, mais benn mbirum seytaane la, wala ñaar mu nekk loo xam ne lu ñu xamul la, loo xam ne xëy na ay feebar la yoo xam ne ñun xamuñu ko, te fekk buñ demoon ci médecin yi ñoom dinañ xam ne lii feebar tel la. Yu mel noonu day bëri. Léegi loolu laa doon wax ne manipulation boobu da cee am. Kazaalika yi def njabarkat yi, parce que njabarkat yi dañuy def liggéey nit ñi, di ay liggéey yoo xam ne bu la njabar gi jàppee moom itam dafay def signe yoo xam ne comme seytaane la, après dëmm rek lañ koy mën a tuddee. Te léeg-léeg moom mooy yor manipulation am, ndax léeg-léeg mën a nekk loo xam ne sax moom moo def liggéey bi, en même temps moom mooy mujj fajaat ko, parce que léeg-léeg nga yor liggéey boo xam ne dañ naan bii diw sàngam moo ko mën a faj, nga wër fu ne doo ko mën a faj, waaye da ngay mujj delluwaat ci ka ko defoon, te fekk doo xam ne moom moo ko defoon, ñu ne moom moo ko faj ci seen affaire shayatin yooyu noonu. Am na itam yeneen mbir yoo xam ne daan nga gis ñu koy tuddee dëmm, te fekk sax loola moom feebar la, mais dañ naan dëmm la, te fekk feebar la sax bu hôpital di faj. Exemple, feebaru cancer. Boo demee ci sunuy mag ñi, ñu bëri sunu maam yi, sunu baay, cancer leen rey, mais booba xamuñu cancer, te booba xëy na médecine avancé gul ba yegg si fi mu yegg si nii. Lu bëri yu mel noonu bu leen dalaan dañ naan dëmm la, parce que day def signe yoo xam ne ñoom xamuñu ko, su ko defee dañ naan loolu dëmm la. Exemple, cancer bokk na ci signe yi muy def, mooy nit ku ñaare bu yore cancer, te cancer day yàgg ci nit, mooy da koy jeexloo, da koy jeexloo mu jeex takk. Waaw, léeg-léeg day faral biir bi di néewi, biir bi di néewi, léeg-léeg muy wàcc deret. Xam nga yooyu ñaare ñun moom lañ daan firee dëmm wala liggéey wala yu mel noonu, te fekk loolu feebar la boo xam ne xëy na buñ ca teeloon a jóg hôpital mën na koo faj, waaye léeg-léeg yéex nañ caa jóg fekk feebar bi gañe na ko, parce que nit ñi lekk yi ñu doon lekk yu mel noonu yëpp, saaru feebar yooyu mun na leen a yomb. Léegi yu mel noonu mën naa am après lu mel ni cancer dal ko, nit ñi ne kii dëmm la. Moo tax da ngay gis lu bëree bëri feebar yooyu ñaare buñ dalee nit, bu ci nit ñi ñàkkee yaakaar rek dañuy dem ci buxaaba yi. Su ko defee buxaaba, te buxaaba yi ñoom yàqkat lañ. Mu nekkaat nag beneen problème encore bu seytaan di manipuler, mooy ñaare ña ñuy dem ci ñoom muy ay njabarkat ak ay buxaabakat, ñoom itam ñu ne la kii kat dañ ko liggéey wala kii dëmm la wala nangam ak nangam, parce que ñoom itam loolu mooy tax ñu mën a lekk xaalis ci nit ñi.
Ok, sa vocal bii nii, Abo Muhammad, xam nga moo tax man la affaire bi dafa compliqué. Maanaam yow léeg-léeg dafa am kuñ koy tuumaal koo xam ne maanaam moom tuumaaluñ ko ci kenn nit, dañ kaa tuumaal ci ñu bari. Léeg-léeg moom ci boppam mooy wax ne maa lekk diw, maa lekk diw, te ñamuy wax bokkuñ, du benn jamono, du nekk benn kër, du nekk benn jamono. Waaw, loolu la ñuy wax ñaareel ku jëfooru, te ñaareel ñiy jëfooru ñi ci gën a bari dañuy nekk benn meer. Xam nga dëmm moom boo ko xoolee ñi ngi koy tuumaal dañ naan dëmm yi lekkaate jigéen lay doon. Moo tax dañuy gis famille boo xam ne dañ ne dëmm li, mais góor ñi kenn du leen ko tuumaal wala bariwul. Ñaareel foo ko fekk rek jigéen ñi lay doon. Léegi comme li ngay wax nii, bari na koo xamante ni ñëw na poñe nit, waaxoo këram ba ci kër diw, na ko diw dafa jinne jàppul la, suma doom ji bu dee nga dee, lu ko dal nangam, ah, mu daal di def ay affaire jox ko mu naan, wala mu def ay affaire waa ji daal di affaire bi deñ. Kon bu fekkoon ne nit ki maanaam jinne ko solo wala nangam, def loo ko li muy def tam moom yëgul ko, innocent la ci ñu ne wa. Waaye koo xamante ni moom day toog ñu jékki-jékki akkisi ko mu def ay affaire, Ña ko accusé woon affaire ba dëñ. Xam nga kon kooku day mel ni kon élément yi tax ñu tuumaal ni dëmm moom ci loxoom la nekk, maanaam xam-xam bu nekk ci moom la wala lu nekk ci boppam la wala nangam, nga xam ne moom bu ñu ko tuumaalee yaa lekk diw te fekk kooku deewagul wala kiyagul, moom mën naa def ay affaire mu wér. Kon kay moom daa mel ni comme benn njabarkat rek nga xam ne mën naa toog fi mu toog liggéey nit, buñ ko bëgg a yóbbu laabi si na mu dindi liggéey bi. Léegi njabarkat boobu kenn est-ce que kenn mën naa taxaw na ko njabar gi ngay def seytaane la koy def la wala nangam? Liñ koy wax rek mooy yow njabarkat bu bon nga, parce que yow yaa def nangam ak nangam ba tax li am am, te ba nga ko bëggee dindi fa nga jaaroon ba def ko fa nga jaaraat ba dindi ko. Kooku léegi boo bëggee wax ne kii du njabarkat, léegi yow loo ko mën a tuddee? Dëmm tamit même chose la. Léeg-léeg ngi si kaa yoo xamante ni yow doo mën a wéet di dara, lii mënoo ci wax dara lu laal lii daal moom dëmm rek la mën a doon.
Maa ngi jégalu ci dagg-dagg boobu. Léeg-léeg dañ daan indi nit ci daara, léeg-léeg ñu tuumaal kenn ci ñi indi, maanaam taalibe yi nekk ci daara ji ñu tuumaal ci kenn ci ñoom, ay nit tuumaal ko dëmm exemple, wala léeg-léeg jigéen sëy ci dëkk bi nekk fa doxandeem ñu tuumaal ko dëmm. Léeg-léeg nga gis ne ña nekk ci dëkk ba di ay kilifa, moo xam imam ba wala sëriñ daara bi wala borom daara ji, léeg-léeg moom day ànd ci loolu. Te léeg-léeg da ngay gis ne léeg-léeg li tax mu cay ànd xëy na comme xëy na amaana tawhid bi yenn yi xamu ko, te itam seytaane mu ngi def yenn manipulation yi, moo tax léeg-léeg mu ciy ànd. Dégg naa ku doon nettali mu ne nekk nañ ci daara, benn taalibe tëdd ak taalibe yi guddi, dal di wax ne man de guddi bu jotee ñuy xool weer wi noonu quoi, weer wi mu nekk ci weer wu leer ni ñu koy xool, mu ne guddi bu jotee man a sama yaay dañuy naaw di dem fële. Xam nga wax jooju moom ku ko wax ko ne ñu ne kii ab dëmm la. Maanaam nga xam ne yooyu seytaane moo koy manipuler, di ñëw di manipuler nit ñi, parce que seytaane day def loolu, di manipuler nit ñi, di leen waxloo mbir yoo xam ne dafa am rek lu mu ci bëgg moom. Léegi manipulation yu mel noonu da doon am. Léegi yooyu yëpp da ngay gis ne comme nit ñi mënuñ ko firi, dañ koy mujj tuddee ko dëmm, dañ koy mujj tuddee ko dëmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe Daaru Sunna ñu ngi leen di siyaara bu baax, alhamdulilah. Waa sëñ Abou Jamil, mais am na dars yu am solo yu fa doon am de, darsu tajwid bi fa doon am ay jamono amoon na solo de moom, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi si doon jariñu bu baax a baax a baax a baax daal. Xam naa daal su ma noona dellusiwaat daal, bu dee jàpp ni na daal dina am solo de, waaw, parce que bëri na njariñ daal, waaw.
Asalaamaaleykum Daaru Sunna, macha Allah, nuyu naa leen di leen ziar, di ziar Cheikh Moussa Cissé. Waaw, Sénégal de boobu na ñun ñëpp ci loolu lañ màggee moom, dëmm am na amut. Suñ benn mbokk doon wax mu ni olof nu mu koy waxee, ñu ni mu ni dëmm, mu ni pël nu mu koy waxee, suñ mbokk yi ne sokoñ, mu ni kon am na moom daal foofu la ko teg. Bari na ci ñi xam ne moom pour dindi leen ci yombut, waaye lépp lislaam a koy dàq. Waaw, lislaam mooy dàq lépp. Koo gis mu koy saaxal rek, ça veut dire que da maanaam jàngam sorewut wala newul ci l'islam bi nga xam ne que bu leer la, comme ni ko Cheikh Omar Diallo waxee, parce que émission bi seetaan naa ko direct. Mais boo xoolee émission yu mel noonu la ñuy ñaan Yàlla rek ñuy bëri ci télé yi, parce que loolu rek moo jafe woon quoi. Waaw, moom genre suufi yi rek lañ fa doon invité, bu ko defee comme ni mu koy waxee nii xam nga comme waxul xam-xam naan waaw jafe na maam ki koy saxal ak ki koy dàq ak ay yooyu moom daanaka du indi benn njëriñ ci kiy déglu quoi, parce que kooku daanaka soxlawul lool. Li mu soxla mooy ku koy wax dara lu leer ci li jëm ci diine. Waaw, parce que jullit bi moom lislaam lay topp, lislaam lépp lu mu dàq da koy dàq, lu mu saxal mu saxal ko. Mais nag su fekkee nag ci waxu terre à terre yi nga xam ne que ay anecdote la, ñun moom man amoon gisoon naa ci benn anecdote, maanaam Richard Toll am na benn maire. Souvent nag loolu rek la ñiñ koy tuumaal ñëpp ay pauvre la ñuy doon, parce que maire boobu aussi même chose la, benn néegam la defoon ci benn kii bu isolé wu, néegu ñax la. Boo xoolee kër gi miir bi boo ko rombee mooy loolu, ñu koy tuumaal ne kii dëmm la.
Maire bu baax sax. Léegi nag ñun ñëpp fa lañ doon dem, mu ñuy jox ay tàndarma. Yenn saa yi gars yi naan yéen da ngeen dof, kii day maire bi day lekkaateeg nangam. Boo demee Afrique centrale aussi, ñoom li ñu gëm mooy képp ku màggat rek dëmm la. Ñoom loolu la ñuy def. Bu ñu maanaam bu ñu jëlee màggat, dañ koy jël yóbbu ko ci àll bi, bàyyi ko fa, maanaam génnee ko kër gi quoi, parce que dañ naan màggat yëpp ay dëmm lañ. Afrique centrale moom loolu lañ gëm, ci ngëm-ngëm la nag quoi, affaire moom ci ngëm-ngëm la aju.
Maa ngi jégalu ci audio yu bëri yi, mais kon ñun léeg-léeg ñun li ñuy tuddee ñun dëmmu dëgg-dëgg, boo ko seetantalee te yàgg dund ci biir nit ñi koy wax ak melokaan yi ñu koy jox, di nga xam ne dëmm buy lekk nit comme ñoom niñ koy imaginer ak mu war a nekk famille, loolu amul. Waaye nag seytaane mun naa ñëw def ay manigansam. Li ma doon wax sànq ci wàllu nit gis lu ko yéem te tuddul Yàlla, xam nga fii nit day gis lu ko yéem, mu wax wax yu rëy, tëru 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 tudd Yàlla. Jamono boobu seytaane mun naa jël cetam moom sol ko waa ji, te loolu pourtant du famille, mooy mun naa nekk ci famille bi nit, après du nekk ci ñeneen ñi. Kon loolu du dëmm, loolu seytaane la. Kazalika baay mën naa cetu doomam, maanaam xam nga dëmm moom yaakaar naa ne luñ naan dëmm dëmm xaa du lekk doomam, mais baay mun naa cetu doomam, yaay mun naa cetu doomam. Kii ma lay nettali, borom téere boobu da ciy nettali histoire yu doy waar. Mu ne koo xam ne feebar na feebar boo xam ne toog na lu mat un an yoo xam ne dafa làggi, mënul dox, dafa lafañ, ci sées lay toog. Nee na dem nañ hôpital, xool nañ lu ne, mënu ko faj. Nee na bi mu demee ba gis lii bi, lim njëkk a laaj waa ji mooy: est-ce que yéen kii du ngeen di dégg muy toog ay moromam ñu koy àjje, comme li Saalum Saalum di wax àjji léeg-léeg sa bopp bu nangam beeg yu mel noonu, est-ce que yu mel noonu duñ ko koy wax, wala boog ñoo xam ne dañuy kontaan di ko tagg, di wax ci moom ay mbir, di ko yéem? Nee na papa ji na ko loolu de moom man la, ndax man dama ko gërëm trop, moo tax toujours moom damay faral di toog di wax ci moom. Nee na mu ne kon xaaral ñu essayé. Nee na mu ne papa ji indil ma ndox, ñu indi ndox, mu ne ko jàppal ci ndox mi, ñu dékkandu ko. Nee na bi papa ji jàppee, bi ñu ko dékkandu, bi ñu ko joxee waa ji, mu commencé yëngal tànk bi lu mosul def. Ñu continuer rek, mu jig mu jóg taxaw. Nga xam ne kon ko cet bi ko dal ci way juróom la bàyyee ko. Loolu nag xëy na da nga xam ne kon loolu moom du dëmm, seytaane képp la mën a doon. Te seytaane moom, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, daa bokk ci li ko soxal mooy fexe féewale nit ñi, fexe féewale nit ñi. Loolu daa bokk ci mission am. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis ne seytaane naagoon na ngeen jaamu ku dul Yàlla ci jaziratul arab, maye dafay fexe di féewale nit ñi, a tahrish baynakum. Loolu daa bokk ci liggéeyam. Moo tax lu muy def pour nit ñi di gën a mën a xëccoo rek. Moo tax boo seetloo ñuy liggéeyal seytaane, boo ñëwee ci ñoom dañ lay wax ne la waaw, waaju mel nangam ni waaju mel nangam, nga xam ne toujours dañ lay féewaloo ak say mbokk, ba nga xam ne yow ñi nga dëkkal dootoo ci wóolu kenn, jàpp nga ne ñëpp ci yow lañ nekk. Yooyu yëpp ay mbiru seytaane la. Ñu ngi jégalu bu baax ci audio yu bëri yi, mais xëy na thème bi li moo taxoon ñu ci commentaire, mais mbir la mu yaatu moo xam ne xëy na ñeneen mën nañ cee wax sax lu ëpp li ñu ciy wax. Mais daal ñun moom daa bëri yu bëri ñuy gis yoo xam ne xëy na dañ koy wutal tur, léeg-léeg dañ ko dul xam, léeg-léeg itam ñàkk tawxiid tax na seytaane di ñu manipuler ci ay mbir yu bëree bëree bëri. Moo tax tawxiid moom lu ñu war di jàngale la toujours, nit ñi xam ko. Su ko defee itam ñuy def askaaru sunna yi, boo gisee lu la yéem dal wax macha allah fa tabarakallah. Waaye itam day def say askar, bu ko defee yow itam keneen du la mën a def yenn yi, maanaam seytaane bu bëggee jëlee leneen mu ñëw ci yow, Yàlla dina la aar. Waaw. Waaw, asuufi bu la neexee nga def gëstu. Gis nga li ngay wax noonu mooy boo ñëwee ci fu mel ni Saalum foofu, nga gis ne léeg-léeg dañuy tuumaal nit dëmm, te xëy na nga xool nga ne kii de xëy na ci sant yi ñu gën a fonk fii la bokk. Bu la neexee gën a la xóotal gëstu bi. Xam nga dëkk yooyu ni mu daan demee mooy nit day nekk doxandeem ñëw ci dëkk, bu ñëwee dafay jël santu waa dëkk ba. Loolu bu yàggee day mujj moom ci ñoom lay bokk. Léeg-léeg yu mel noonu day am. Ñaareel bi mooy xam nga dëmmu, ñun ni ñu koy définir mooy problème mu meen la ñuy wax, maanaam lu ñuy nàmp la. Mooy kon nit ki mun naa doon kilifa takk jabar feneen, ñi tuumaal jabar ji dëmmu. Mooy li ma doon nettali sànq ci ko nga xam ne jabaram lañ tuumaal dëmmu, ba mujj moom gàddaay génn dëkk ba, soxnaam lañ ko tuumaal, du moom mais soxna si lañ ko tuumaal. Man nettali nañ ma ñoo xam ne sëriñ la, sëriñ nga xam ne tey su ma tuddoon turam Saalum ñëpp fay dem di rang.
Mais ci seen biir kër ñu tuumaal fa jigéen ju fa sëy si dëmm, te ñooñu ay sëriñ lañ, yor ay taalibe yu bari bari, ñu leen gëm trop. Mais ci seen biir kër ñu tuumaal fa jigéen ju fa sëy si dëmm, ba jigéen ji looloo ko jëlee ci kër ga. Xam nga tey jii nii, xam nga tey jii jigéen jooju noonu, bu dee am naa kooku ay doom, léegi doomi jigéen jooju luñ leen di jàppee du dëmm. Mais ñooñu après ban sant lañ yor? Maanaam gëstul bu baax nga xool li ma la wax rek moo ci am, mooy foo fekk ñu tuumaal, boo ko gëstoo dëgg rek xamal ni yii lay doon. Léeg-léegi itam nit mën na bokk ci sant yooyu ngay wax noonu wala ci famille yooyu ngay wax, génne fa dem feneen. Man nettal nañ ma koo xam ne dafa génnee seen dëkk sëy ci beneen dëkk, te dëkk ba mu dëkk ñooñu ñooy kilifa ak dëkk ba. Tey bu ma leen tuddoon tey, ñooñu ay sëriñ lañ, Saalum ñëpp leen xam, nawloo leen. Mais ñu takk ko yóbbu ko, jëkkëram ànd yóbbu ko ci benn dëkk boo xam ne yeneen nit dafa nekk, ñu tuumaal ko fa dëmm, dóor ko ba mu dee, ba ci loolu ci la dee. Te kooku fa mu dëkk kenn xalaatu tuumaal ko fa dëmm, kenn xalaatu ko. Waaw, asuufi, bu la neexee nga def gëstu. Gis nga li ngay wax noonu, mooy boo ñëwee ci fu mel ni Saalum foofu, nga gis ne léeg-léeg dañuy tuumaal nit dëmm, te xëy na nga xool nga ne kii de xëy na ci sant yi ñu gën a fonk fii la bokk. Bu la neexee gën a la xóotal gëstu bi. Xam nga dëkk yooyu ni mu daan demee mooy nit day nekk doxandeem ñëw ci dëkk, bu ñëwee dafay jël santu waa dëkk ba. Loolu bu yàggee day mujj moom ci ñoom lay bokk. Léeg-léeg yu mel noonu day am. Ñaareel bi mooy, xam nga dëmmu, ñun ni ñu koy définir mooy problème mu meen la ñuy wax, maanaam lu ñuy nàmp la. Mooy kon nit ki mun naa doon kilifa, takk jabar feneen, ñi tuumaal jabar ji dëmmu. Mooy li ma doon nettali sànq ci ko nga xam ne jabaram lañ tuumaal dëmmu, ba mujj moom gàddaay génn dëkk ba, soxnaam lañ ko tuumaal, du moom, mais soxna si lañ ko tuumaal. Man nettali nañ ma ñoo xam ne sëriñ la, sëriñ nga xam ne tey su ma tuddoon turam Saalum ñëpp fay dem di rang, mais ci seen biir kër ñu tuumaal fa jigéen ju fa sëy si dëmmu, te ñooñu ay sëriñ lañ, yor ay taalibe yu bari bari, ñu leen gëm trop. Mais ci seen biir kër ñu tuumaal fa jigéen ju fa sëy si dëmmu, ba jigéen ji looloo ko jëlee ci kër ga. Xam nga tey jii nii, xam nga tey jii jigéen jooju noonu, bu dee am naa kooku ay doom, léegi doomi jigéen jooju luñ leen di jàppee du dëmm. Mais ñooñu après ban sant lañ yor? Maanaam gëstul bu baax nga xool li ma la wax rek moo ci am, mooy foo fekk ñu tuumaal, boo ko gëstoo dëgg rek xamal ni yii lay doon. Léeg-léegi itam nit mën na bokk ci sant yooyu ngay wax noonu wala ci famille yooyu ngay wax, génne fa dem feneen. Man nettal nañ ma koo xam ne dafa génnee seen dëkk sëy ci beneen dëkk, te dëkk ba mu dëkk ñooñu ñooy kilifa ak dëkk ba. Tey bu ma leen tuddoon tey, ñooñu ay sëriñ lañ, Saalum ñëpp leen xam, nawloo leen. Mais ñu takk ko yóbbu ko, jëkkëram ànd yóbbu ko ci benn dëkk boo xam ne ñeneen nit dafa nekk, ñu tuumaal ko fa dëmm, dóor ko ba mu dee, ba ci loolu ci la dee. Te kooku fa mu dëkk kenn xalaatu tuumaal ko fa dëmm, kenn xalaatu ko. Waaw, Abou Moustapha, macha Allah. Non, loolu la moom kay sëñ bi moom wax dëgg Yàlla dañu daan gis kaa yu métti sax, nit koo xam ne ndeysaan am ko faatu ci dëkk bi, ñu tuumaal ko jabaram, te booba ndeysaan kilifa la ci dëkk bi. Mais comme li ma lay wax rek mooy ñaare kuñ koy tuumaal day nekk doxandeem, donte le lu mu doon doon mag, lu mu doon doon sax, léeg-léeg mën naa doon sax ku jàng, doon sax xam lu bari ci diine, mais teewul comme amul mbokk rek, ndeysaan ñu tuumaal jabaram ne moom moo rey waa ji. Te waa dëkk bi ne dañuy rey jabaram, ba mujj ndeysaan gendarmerie moo fa mujj ñëw, ba ñu fexe lañ la waa dëkk ba bëggoon def amul. Waaye waaja xat ca dëkk ba xat goo xam ne dafa fekk jamono boobu ñu ngi ci nawet, dafa fekk jamono boobu ñu ngi ci nawet, comme mun tool yam fa bayoon munu ko woon a bàyyi. Mais gis nga ba nawet ba wàccee, ba mu jaay lam ki woon lépp, camion la gaare, camion duy ci njabootam gi lépp. Keroog la ko waa dëkk ba gëj a gis, ne fes, kenn xamul sax fan la dem. Nga xam ne kii yàq nañ famille ci caaxaan yi rek. Moom kay sëñ bi dëmm moom, wallahi ñi ko doon tuumaal nit ñi ñooñu, sëñ bi, bàkkaar boobu man xaw c'est dana war trop, non, surtout suñ côté yee moom.
Waaw Cheikh bi, li nga wax nii moo am. Loolu ay mbir yu bari da ci kii sax, mooy ñaari nit day feebar di tudd ay nit, te ñaari léeg-léeg mën naa tudd ñim xam. Bu tuddee ñim xam kenn du leen tuumaal dëmm, waaye bu tuddee doxandéem wala kum xamut wala koo xam ne bokkul ak moom ñi tuumaal ko dëmm. Comme li nga wax nii, man histoire bu mel noonu nettali leen ma ko, koo xam ne bàjjen la ci man, xam ne moo sama papa ñoo bokk ndey ak baay, mu feebar di tudd nijaayam, di tudd nijaayam. Nga xam ne jamono boobu bu tuddoon keneen ñu tuumaal ñooñu, mais comme nijaayam la tudd moom kenn du ko tuumaal. Waaye bu tuddoon keneen wala koo xam ne ab doxandeem laa yu mel noonu rek ñu tuumaal ko xëy na. Waaye foofa jamono boobu moom comme nijaayam la tudd moom, boo tuumaalee nijaayam tuumaal sa bopp, kenn xalaatu ko. Yëf yi moom da ngay xam ne seytaane moo ci nekk di manipuler nit ñi rek.
Te loolu moom feebar la woon. Te man ñi ma doon gis tamit samay mbokk lañ. Waaw, man ñi ma gisoon kenn ki sama nijaay la, keneen ki sama doomu bàjjan la. Ba waaw, ñi nga xam ne daanaka ñoom laa doon gis, seen xar kanam laa doon gis. Loolu la. Te xam nga ni ñooñ moom tu duñu buñ nekkee dëmm ma nekk dëmm.
Waaw suñ sow, macha allah, li nga wax dëgg la de. Gis nga dëmm moom ñaare fi ñu koy saxalee rek xamal ne tawxiid manqué na. Mooy fu tawxiid manqué rek la ñuy saxalee dëmm, mais bu tawxiid leeree ci nit ñi moom danañ xam ne nit moom muntu ñëw di lekk nit ci comme ñooñ, comme noonu ñu koy imaginer. Waaw, mais tawxiid bu manqué moo waral ñaare nit ñi di gëm yenn mbir ak di ko saxal. Moo tax tawxiid moom war naa leer ci ñoom bu baax. Kum leer rek yooyu yëpp nga xam ne yii moom ay caaxaan.
Léegi nag boo xoolee gisoon naa ci aussi beneen anecdote. Ñooñu dañu demoon gane ji benn waay, ne waay dafa soow, ndeke soow bi fi mu ko tegoon ab unk da cee kii. Xam nga unk moom moo gën a garaaw loo gis. Finalement nag gars yi lekk, ñu am problème, ñu yóbbu leen hôpital. Avant ñoom ñu fay génn, fekk gars yi tàmbale nañu dawal rumeur ñi ay parce que ñoom ñoo fa dem, ñooñu ay dëmm la, ñoo ay nangam nangam. Ba ci ëllëg sa xaw ma, parce que fàtte naa ko, ay 89 la woon, parce que dafa yàgg. Yaakaar naa daal 2 jours moo si tegu, xaw ma benn jour, ñu ñëwaat ne déedéet, ndeke ñoom soow bi ñu lekk ab unk moo ci sawoon. Xam nga dèjà ñooñu tuumaal nañu kooku, te kooku daanaka du ci lenn. Bëri na ci nag. Waaw, am na ci tam comme man bi ma daloon, man moom dama feebaroon. Finalement li may gis mooy ñu teg ma ci kaw benn pajaas di ko taal. Ma daw génn kër gi, génn néeg bi, ñu dàq ji ma ba jàpp ma. Yooyu nag feebar a koy indi. Waaw, non, dëmm amul. Xam nga buñ la waxee jinne am na, am na parce que am na aslu ko, am na fu mu tàmbalee. Nit am na, mais dëmm amut, existé wul. Li des nag, Cheikh Oumar Diallo dafa la ne ñi ñuy wax dëmm mooy ñi ñuy wooyee waa maanaam cannibale. Cannibale nag mooy lépp luy lekk moroomam rek cannibale la.
Waaw Cheikh Moussa, léegi ci manipulation boobu ngay wax, manipulation boobu rab lay doon wala lan? Parce que dañ la si citer ay exemple comme jëfaru bi ngay wax ni loo xam ne la nit ñi dañ koy gis, mais ba sa des mooy man nett nañ ma histoire wax ne ki ma ko nettali ab jàngalekat la sax, nga xam ne moom bi muy ne si daara ji, nga xam ne daa am kuñ doon wax ne ñi di leen tooñ. Biñ ñëwee sëñ bi ne moom am na loo xam ne bu ko defee ci ak lekk wala ak naan, ku nekk loolu doo ko laal moom. Léegi bi mu jël am soow def am lu mu si def, ñaan si wala nangam nangam, di jox rangalee taalibe yi, di jox par kenn kenn par kenn kenn. Moom jubee ba mu jubee kooku rek, kooku des si, nee na kooku daw. Te ki ma net li moom dafa fekkee nee kooku daw. Après si la ne leen boo leen yelwaanati bu leen jege kër googu. Léegi nag léegi manipulation boobu noonu nga xam ne si ñuy jëfaru léegi, xëy na kii tamit peut-être manipulation boobu nga mën a tudd, nga xam ne ñu ngi ko jëmale soow mi mu daw. Léegi moom loolu rab moo leen koy def wala lan moo leen koy def?
Suufi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daara Sunna ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm. Suufi, ñu ngi lay siyaare di leen ñaanal jàmm. Mais Suufi, gis nga famille yu yenn famille boo ci bokkee, li ci ëpp du ñu la wax ne la diw dëmm la.
Ngay dégg ñu ne diw borom bopp la, diw borom bopp la, te liñ koy namm mooy que ne dafa am xam-xam wala nangam ak nangam yu mel noonu. Mais ki néew doole moom lay nuy wax carrément ne dëmm la. Te itam dëmm lu tax mu naqadee génne ci Saalum mooy di Oustaz Moussa waxoon, dafa am ñoo xam ne dugal leen ko ci seen bopp ba pare. Xam nga kii wax nga ne kii sax dëmm la day am. Man ci sama bopp booba man dama teel a gaaw weddi yooyu. Moom nekkuma mag lool sax. Sama benn mag dafa mas a wax, ñuy waxtaan ci mbiru dëmm. Maa ngi moom suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay. Yaayam mooy sama magu baay, suma magu yaay. Mais bi ñu waxee ba yegg ci mbirum dëmm, ma ne leen ah dañuy wax rek waaye dëmm amul fenn. Waaw, maa ngi fi sis na nga def, mu ngi ci gannaaw. Ma ne ko dëmm amul. Yàlla xam na ni moom ci boppam daf ne ma waxoo dëgg, yow am nga nijaay yoo xam ne dëmm moo ko lekk nangam nangam. Fekk ñun dañoo amoon nijaay boo xam ne ci daara ja la faatoo, mi ne suma nijaay boobu dëmm moo ko lekk. Mais te loolu sax man gëwuma ko, ndax booba ñoom sax amuñu loolu, te booba téléphone melul comme nii, feebar naa faatu ci daara ja, loolu laa gëm.
Waaw, léegi loolu mooy cannibale. Cannibale lépp luy lekk moroomam cannibale la. Waaw, bu fekkee nit dem na ba feebar ba tollu foofu, comme ni la ko Cheikh Oumar waxe, mooy boo demee Allemagne ci àll bi noonu, bëri na daal, bëri na même Afrique centrale bi am na fi ay côté Sierra Leone ak yooyu. Mais loolu feebar la, parce que nit ki mooy dem ba tollu foofu, kooku nekkatul nit. Li tax ñuy wax ne dëmm amut mooy Sénégal dañoo jàpp ni que ab nit la quoi, comme ni ko kii misaale, ñu naan la benn gunóor la bi nga xam ni que mën na muucu xaal bi mu jeex tak, wala gerte bi mu jeex tak, ñu la koy misaale. Loolu moo amut, loolu existé wul. Waaw, mu des nag ñun aada yi fi lañ ko fekk, ngëm-ngëm yi, comme tey ñu bëre bitig yu bëre duñ jaay xorom. Boo xoolee man daanaka li may jaay ci xorom kenn xamul mu toll, parce que li ko waral mooy bitig yi duñ jaay xoromu guddi. Te jamono bi ko paa yi di wax dañ doon bañ nit sàggan ba guddi, parce que boobu xorom dafa jafe woon. Waaw, et puis tam waaw, maanaam daal kër yi dañoo sorante woon, ay dem di ñaani xorom guddi ak yooyu. Pour nga farlu nag ñu ni la xorom guddi baaxut, au lieu que ñu tekkil la ko, mais tekki wuñ ko. Finalement nit ñi dañoo dem ba gëm ni que léegi boo tuddee xorom guddi, ça veut dire que loolu day indi yow ci yow dëmm. Loolu la quoi, ngëm-ngëm boobu la ñu yor ba léegi nag. Tekkil naa leen ko ba sonn, mais ba léegi am na ci ñoo xam ne ba léegi loolu dañuy ñëw naan la jaay ma saf cin, parce que ñoom pour ñoom buñ ko tuddee rek saa yi loolu da leen indil ay gàllankoor. Fekk loolu ngëm-ngëm la nga xam ne que ci seen bopp la nekk. Fekk paa yi ñoom dañ doon bañ nga sàggan rek moo tax ñu waxoon ko puso guddi baaxul yooyu yëpp, parce que boobu lampe amul woon, courant bëriwul. Léegi nag gars yi dañ doon bañ nga toog ba guddi bëgg, waaw, di bëgg jëfandikoo puso. Soccu guddi baaxul aussi, même chose, nga yoru soccu di soccu, nit romb la comme boobu daal lëndëmoon, kii la mu gaañ la. Yu ci bëri nag gars yi dañ ko doon codé quoi, fekk tekki wuñ ko, fekk tekki wuñ ko. Dafa mel ni rek jamono biñ lay wax ni que kuus kondrong boo dajeeg moom dalay may alal. Xam nga yooyu ay code la woon rek, ay code la woon, fekk décodé wuñ ko. Mais fekk ne kuus kondrong boobu ñuy wax que ñi doon jëfandikoo fétiche pour am alal, ñoo ko doon, parce que dañ doon dem, nit ki da doon jëfandikoo fétiche pour am alal. Bu amee alal ba pare nag, pour mu justifier ko, ñu naan ko yow sa alal fu mu jóge, mu ni moom dafa dajee kuus kondrong, bëreeg moom daan ko, après nag mu may ko alal. Fekk c'est pas vrai, ay code la woon rek.
Xam nga boo xoolee maanaam xam Saalum Saalum ñun nga xam ne ca àll bi leen dëkk, xam ko maanaam gis nga nit néew doole ñu ne dëmm la, wala nga ñaaw ñu ne dëmm la, ak maanaam ni la koy tuumaalee dafa bëri. Xam nga ñun mos nañ ni daw benn guddi booba ñu ngi kii ba xale Saalum yi, xam naa groupe bi bëri na fi, ñu bëri danañ ko mën a xam. Maanaam bu ñu nekkee daara ja alxames wala àllarba dañuy daw di dàqewante nii, ku jàpp sa morom boot ko comme Sambre Touré yooyu. Léegi ñu daw ba ci kanam rek, man bokk naa ci ñi jiitu, waaye dama ne fef dem, ñeneen ñëw ne dañ romb benn liir bu tëdd ci benn sàkket. Ba gaay di ma laaj ndax naan ma gisuma, ma ne leen dama man gisuma ko. Te en fait man ñaareel Yàlla moo bindaloo man lu ma gisut munoo ko naara ba ma ne gis naa ko. Man dégg ñu bëri naan gis nañ ko, ñu wax ma ne la man gisuma ko. Waaye bi ma ko waxee, bi ma ko waxee benn weer, xam nga lu ma wax, Mu ne ma loolu ku amul bopp doo ko gis. Dama bëgg a wax ne maanaam ñu nekk dëmm ñoo ko gis, man ma koy gis te wóor na ma dama moytu. Man li ma ko wax la rek, waaye bu ko keneen waxoon itam mu tuumaal ma. Waaw, ba ma ko waxee def ni ma loolu ku amul bopp mënoo koy gis, yow nitu kese nga moo tax. Waaye man daa gëwuma ko, mënuma koy gëm.
Waaw, suñu wàdd, suñu wàdd mooy li may wax sànq ne am na ñoo xam ne li ñu gis boo leen waxee ne loolu du dëmm, ñoom duñ mën a comprendre lu mel noonu. Xam nga suñu wàdd, seytaane dafay manipuler lu bari, dafay collaborer itam ak ay nit, dafay collaborer ak ay nit. Maanaam xam nga nit njaay, nit muntu soppeeku leneen, mënul nekk. Maanaam Yàlla bindul nit pour muy soppeeku leneen, mais seytaane moom mooy soppeeku. Xam nga seytaane tey mun naa jël image su nit ñëw ba jàkkaarloo yow soppeeku, en même temps mun naa liggéeyanteeg nit léeg-léeg nit, parce que ñi yëgu ci wàllu njabar dañoo am contrat yu signé ak seytaane ba nga xam ne tey jii nii ki nga xam ne moom moo am collaboration ak seytaane, seytaane bi di ko defal yenn liggéey yi, bis boo dóoroon seytaane bu mu métti wala nga rey ko, seytaane bi day fayu ci moom. Nga xam ne tey jii moom muy def loolu, boo ko rayoon exemple, da ngay xëy ñu la diw sàngam dee na. Maanaam tey jii kooku noonu gis njugub loolu noonu waa ji mel ni moo soppeeku njugub. Tey bu rayoon njugub la, dañuy xëy ñu ne la diw sàngam dee na. Yooyu ay mbir la yoo xam ne seytaane da koy def bu baax. Waaw, seytaane mun naa lënkaloo ak ay nit soppeeku jaan, nga rey jaan ji, moom mu dem rey ki nga xam ne moom moo ko lii, parce que comme ñoom boobaa dañuy fay quoi, vengeance lay doon, mooy comme yow yaa tax ma def lii, buñ ma reyee yow laay rey, wala buñ reyee sama mbokk yow laay rey. Yooyu xëy na yeneen bunt la, mën naa am na gars yi moo ëpp xam-xam ci bunt boobu, ñoom ñoo gën a mën a expliquer ci loolu. Mais lépp rek da ngay yëg ne manipulation seytaane bu nekk ci biir la, mais du nit njaay nii ak mën a soppeeku leneen mëntu nekk, parce que nit mëntu soppeeku leneen, mënul nekk.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ bi, na nga def? Ça va ak tey? Alhamdulilah, macha Allah. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp bu baax a baax, di ñoom Abu Jamil, Abu Rahma, ñoom sëñ Siise, ñu ngi nuyu ñëpp, ñoom sëñ Wàdd an sëñ Jàmm, maa ngi lay ziar de. Naka man nag nekkatuma woon ci groupe bi quoi, keroog la ma Abu Jamil ajouté waat. Waaw, sëñ Moussa la. Waaw, ñu ngi nuyu bu baax, macha Allah. Waaw, am na ci loo xamante ne de moom xam naa ko ci. Am na benn village boo xam ne fa laa doon jàng, mu tudd Codorde. Codorde lañ koy wax, diggante mag Bala mi ngi toll ci 33 kilomètres. Waaw, daanaka sorantewul ak Koccaari, sorantewul noonu. Waaw, diggante bi. Waaw, man nag fa laa doon jàngee, waaye am na benn soxna soo xam ne ci dëkk bi la dëkk, am ñëw këru sëñ bi di ñaan ci xorom. Am benn taalibe boo xam ne mi ngi tudd Ousmane. Waaw, may ko xorom. Bam ko mayee xorom nag, dem ba ci guddi gi ay vers 2 heures du matin, 3 heures rek, taalibe bi ko mayee xorom daal di daanu. Waaw, ba mu daanoo nag, ki mu mayoon xorom nag turam la doon tudd ci guddi gi, di ko naan bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma. Après nag ci lañ ko bindal ayata kursi ak yooyu noonu, daal di koy sëlmu. Après nag ci la affaire bi bàyyi. Waaw, ba léegi gisaatu ko. Waaw, noonu la. Waaw, am na ci yoo xamante ne daal ay cas yu bari daal loo xam ne lii moom li ma fekkee la, keneen moom nettali ma li ma ko fekkee. Waaw, am na ci ay cas yu bari sax yoo xamante ne.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, ñoo ngi lay siyaara. Man naa am sëñ Moussa dana la fi leeral dara. Waaw, comme yooyu nga wax, dama ma audio bale dama ko fàtte woon a wax, ndax man gis naa koo xam ne booba sax ci bokkoon na ci yi ma gëmoon, ndax nee neen waa ji dafa ñëw jël jaasi ne ko suma doom ji buy dee yow da nga dee, te kooku dafa mujjoon wér. Ñi koy nettali fekke wu ma jël jaasi ba de, waaye kiñ ko tuumaal ak ki jëloon jaasi ba ak doom bi feebar, man xamoon naa leen. Gis naa itam ku ne Ñëw na ci kii, am na dëkk bu dendoon ak ñun, mu wax moo tëggkatu sabar la nii rek, mooy gaa yi di yor ay tëgg. Nee na am na loo xam ne bu ko defee bépp dëmm bu ne ci biir dëkk bi dana wax boppam comme jëfur go ngay wax yu bëri, maanaam génn ko moom dëgg-dëgg. Moom li ci nekk mooy nit ki gëmul ko, gëm na ko, wala loolu rek moo fi ne, gëm nga ko wala gëmoo ko. Waaye man nag ci suma côté man gëwuma ko, waaye maanaam génne ko moom ci mentalité nit ñi moom lu jëfe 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 lay doon.
Waaw, macha Allah, ñu ngi bég ci Cheikh Moussa Cissé ak ñi doon wàcc ci groupe bi yëpp. Waaw, loolu la. Xam nga tey boo jëlee qul a'uuzu bi rabbil falaq, liñ ci wax mooy musluwaay la, moo qul a'uuzu bi rabbin naas. Kon amul fenn fenn ci ñaari saar yi fu dëmm ñëw. Waaw, kon su fekkoon existé na, bu booba alquran war na ko mën a indi ñu muslu ci moom, mais comme ñëwu ci rek, loolu moom tegtal la, loolu amut, parce que ñoom ñaar ñooy musluwaay yi ci jullit, te amul fenn fenn fuñ fa tuddee. Mais nag li ñuy wax comme ni ko Cheikh Moussa waxee, bët ak làmmiñ, loolu existé na, comme ñëw na ci kañaan, ñëw na ci ñiy fas, ñëw nañ ci ñiy fas, ñiy mocc ak ñiy ëf. Kon ñoo ñëpp dañuy muslu ci ñoom, ñoom ñëpp existé nañu, am nañ, mais dëmm moom amul fenn fu mu fi ñëw. Kon loolu moom tegtal la ne loolu amut. Waaw, seytaane nag moom daanaka moom kenn du wax ne amut seytaane, comme ni ko Cheikh Moussa waxee. Waaw, li des macha Allah daal, ñu kontaan. Débat yi daal moo ëpp solo suñu zaaru débat yi maak Tambédou moom suñu débat moom amul benn njëriñ.
Waaw, suñu wàdd, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo wax ci benn xadis mu ne seytaane dafay daw ci yaram comme ni deret di dawee ci yaram. Maanaam seytaane mun naa dugg nit di ko manipuler, lu mu ko bëgg a def loo mu def ko, maanaam lu mu ko bëgg a wax loo mu wax, fu mu ko jëmalee na ko jaaral foofu mu jëm. Waaw, maanaam tey kooka la tax jëlu ko, loola seytaane ji boobu mun na ko def, parce que seytaane dafay bëgg toujours nit ñi di ŋaayoo ci seen biir ak di bañante ak di dawante ak di rayante ak di noonu. Loolu da koo bëgg moom, maanaam loolu ci li ko arrangé la bokk. Kon yooyu yu ci bëri moom mooy yor mbir mi ko waa di ko doxee noonu. Waaw, moo tax yooyu moom du dara. Waaw, jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom dafa gëm ne sax lii boo ko defee dëmm du ci lekk yaa jëmmi gëm-gëm googu rek moom ci boppam moom dafa ànd ak seytaane moom. Waaw, léegi nag bu ko defee la muy def noonu itam seytaane moom moo koy di rek. Xam nga Yàlla subhanahu wa taala dañoo wax nañu wa inna shayatin la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaane dafay déey ay nitam, daf leen di déey. Waaw, di leen xam nga ëllëg yawmal xiyaam da ngay gis sax ñu koy wax rabbana stamtaa baaduna bi baadin. Waaw, yaa ma'saral jinni qad istakthartum min al insi wa qaala awliyaa'uhum min al insi rabbana stamtaa baaduna bi baadin wa balagnaa ajalana lati ajalta lana. Waaw, suñu wàdd, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo wax ci benn xadis mu ne seytaane dafay daw ci yaram comme ni deret di dawee ci yaram. Maanaam seytaane mun naa dugg nit di ko manipuler, lu mu ko bëgg a def loo mu def ko, maanaam lu mu ko bëgg a wax loo mu wax, fu mu ko jëmalee na ko jaaral foofu mu jëm. Waaw, maanaam tey kooka la tax jëlu ko, loola seytaane ji boobu mun na ko def, parce que seytaane dafay bëgg toujours nit ñi di ŋaayoo ci seen biir ak di bañante ak di dawante ak di rayante ak di noonu. Loolu da koo bëgg moom, maanaam loolu ci li ko arrangé la bokk. Kon yooyu yu ci bëri moom mooy yor mbir mi ko waa di ko doxee noonu. Waaw, moo tax yooyu moom du dara. Waaw, jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom dafa gëm ne sax lii boo ko defee dëmm du ci lekk yaa jëmmi gëm-gëm googu rek moom ci boppam moom dafa ànd ak seytaane moom. Waaw, léegi nag bu ko defee la muy def noonu itam seytaane moom moo koy di rek. Xam nga Yàlla subhanahu wa taala dañoo wax nañu wa inna shayatin la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaane dafay déey ay nitam, daf leen di déey. Waaw, di leen xam nga ëllëg yawmal xiyaam da ngay gis sax ñu koy wax rabbana stamtaa baaduna bi baadin. Waaw, yaa ma'saral jinni qad istakthartum min al insi wa qaala awliyaa'uhum min al insi rabbana stamtaa baaduna bi baadin wa balagnaa ajalana lati ajalta lana.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziar, xayaakumullah. Aywa, suufi nga ne loolu neexul weddi. Léegi sa sëriñ lu mu ci wax? Aleykum salaam wa rahmatullah. Tayib, aha, sa sëriñ lan la ci wax? Sa sëriñ Alaaji Malick Si, ah, lan la wax ci dëmm am na wala amul? Ah, ñàkkul ne am na lu mu ci wax de. Lan la ci wax? Ah, dafa mel ni yéen ñaari réeroo mi nga am foofu de. Ah, sa sëriñ de waxul lool, li nga wax nii sa sëriñ waxul lool yow. Wala da ngaa jàngul sa téere sëriñ? Ah, yow noppil. Ah, yow say sëriñ ci boppam dañuy weddi lool ni loolu amul, ni dëmm amul. Say sëriñ ci boppam, même seen cheikh nga xam ba mu génne àdduna yàggul, ci sa sëriñ la bokk. Waaw, seen cheikh googu ci roq bi. Waaw, tey moom mi ngi ci roq bi moom. Tayib, yal na Yàlla yërëm ko. Waaw, moom nee na amul, weddi na ko. Waaw, nee na amul. Te nee na maamam nee na képp ko ko wax, képp ko ni diw am na loolu am na, nee na boo ci dee dem safara. Waaw, loolu da la wax. Waaw, maam Alaaji Maalik Si. Waaw, seen cheikh loolu confirmé. Ah, yow la wax, yow say sëriñ nee nañ amul, yow nga ni neexul dàq. Lii moo tax diine ñal la xaram, diine cukkuñ cakañ. Ah, yow say sëriñ dàq nañ, yow nga bëgg ne di naan neexul weddi li yu ma xamul. Yow dama dellatoo say sëriñ de, wala mu demee noonu. Ah, yow man ñal lu ko tax a bon moo tax ñu mel noonu foo koy déggee rek xamal ne ñal la. Waaw, ñal waa ñal ñooy wax yooyu, diw nangam la, diw du moom, diw nangam la, di ko tuumaal, ah, di tooñ. Ah, te li ñu wax rek boom alal moom kenn ko tooñ. Aw ñooy jabaate. Waaw, fu ñu fekk dañu fekk pauvre koo xam ne amul dara, ah, wala sa njabootul lool isaan, wala amul mu daal mi ngoog, waaw, koo xam dafa calme isaan, duggul ci kenn, beru, ah, rek. Waaye boom alal wala kenn ko tuumaal, kenn ko tooñ. Waaw, loo xam kenn mënu ci dut baaram, nga naan am naag nangam naan neexul wet la ma neex, la ma tax neexul weddi, neex na weddi kay, neex na weddi, dama amul. Ah, li am xam nañ ko. Ah, li am mooy nit am na, jinne am na, ah, malaaka am na, tayib, mi ngoog, mala yi am nañ, mala yi lu mel na xar, gaynde yi ñu xam daal, yi ñu xam. Waaye dëmm mooy lan? Baat bi sax léegi damuy tànn, mais bu njëkk ngeen ñëw ko woon tudd. Baat bi sax kenn ñëw ko tudd. Léegi léeg-léeg boo ko tuddee sax nit ñi day tiit. Waaw, dañ i rëyal baat bi, loo xam amul, dafa amul, loolu dafa amul. Léegi kenn ñëw ko tudd. Ceddo la rek, yooyu jikkoy ceddo la rek. Mais Alxuraan sunna li muy gën a yaatu rek, ceddo di fa gën a jóge. Waaw, xam nga bu ñu demee ba ay nit di taxaw di jaamu ay xàmb, di jaamu ay di sotti ay fan yii passé, man dama taxaw, dama waxtaan benn góor, benn paa, naka moom da koy def. Waaw, ne day jël ay day rend ay yëf yëfaan ak di fa tuur soow. Moom loolu man dama jàpp ni bokkaale la, parce que man li may dégg bokkaale, loolu dafa mel ni bokkaale la, te moom ñoom dañ koy def. Man ko loolu man ko loolu mooy, man ko loolu kese kese mooy bokkaale nag. Bokkaale bu ñu koy wax mooy loolu. Waaw, di rendil ay nangam ak naan ay nangam, di tuur, di def yoo xamul yu xaraam yooyu, naka moom da koy def. Mais xam naa ne bàyyi na ko parce que ni mu waxee, gis nga ceddo yëpp ceddo la, yu xaraam yooyu yëpp ceddo la rek, ceddo yëfi ceddo la rek. Waaw, l'islam rek, Alxuraan sunna moom moo desee yaatu rek. Waaw, mais Alxuraan sunna lu muy gën a leer ci bopp nit ñi, yooyu dafa jóge. Waaw, man mas naa dugg oto, mas naa dugg oto jamono boobu maa ngi ci ñal bi, fekk daa am benn xew-xew bi daa bu amoon, ñuy dem. Bi ñu duggee ci oto bi ñuy daw daw ba yàgg coow am ci oto bi. Waaw, xuloo daal, xam nga ay jeunes mi ngoog. Naka te yow ñaar ñi doon xuloo ci oto bi, kenn ki ci boppam moom yaayam dañ koy tooñ. Waaw, yaayam dañ ko doon tooñ. Waaw, yaayam dañ ko doon tooñ. Waaw, muy xuloo moom tamit dafa ñaaw làmmiñ, ndax moom moo kim doon xuloo ñu tax dañ doon saagante ci biir oto bi. Fekk boobu ñu ngi jógee benn dëkk di dem ci benn xew-xew bi daa, fekk dañoo la yoo oto bu mag. Mais bi ñuy dem ba yàgg xuloo bi démarré, ñuy àtte ñoom bi yàgg ñuy saagante, ku ne di wax sa bopp lu ñaaw. Ba yàgg boobi ci boppam waa ji daal di ko wax dara ci yaayam daal, ni ko sa yaay nangam nangam nangam. Subhanallah, oto bi gars yi kenn mënatul kii. Waaw, gis nga xam ne kooku dèjà deram yàqu na. Waaw, deram yàqu na. Nga xam da ngay xam ne kii yaayam dañ ko doon, mais loolu man gis naa ni loolu wàññeeku na. Moom ci boppam, moom ci boppam gis naa ni léegi loolu gars yi fàtte nañ ko. Moom am na soxna, moom màgg dafa ne ba am soxna, ba am doom. Ah, te kim takk du sax mbokkam. Gis nga xam ne kon loolu gars yi dem nañ ba xam ni xam ne seen bopp loolu du dëgg, loolu amul, dëmm ci boppam amul, du dëgg, ku ko wax waxoo dëgg. Tayib, aha, léegi dem na ba gis nga loolu commencé na di raaf nànk-nànk, parce que Alxuraan sunna bu dee leer sa bopp nànk-nànk rek nga dégg waaraatkat yi di wax naan Yàlla ne yonent bi nee na, da dem yàgg ba pare waaraatkat mu ne naan Yàlla ne yonent bi nee na, noonu la ñuy dajjee yu xaraam yi.
Waaw, ñu ne nangam bii de Yàlla saxlu ko, nangam bi yént bi saxlu ko, nangam bi ay ceddo la rek, mag ñi ceddo yi fi nekk ñoo ko daan wax nangam nangam yi fi di commencé leer sa bopp. Ñu dem yaa ñu xam ne ah lii kat kon ñàkk jàng la rek, ñàkk jàng la. Ah, yow boo doon xuloo sax bañ ñu la yow dëmm nga rek, daanaka yow pare nga ci mbir mi yow. Day mel ne dañ laa roof, dañ la jëm paaka. La ilaha, dootoo tekki dara ba fa nit ñi dañ la daw. Loo ciy daw, loo ciy daw? Yow jinne sax bu taxee waroo ko daw. Looy daw, looy daw ci yow ala kulli shay maa xala baatil. Ah, ba nit buñ ko dee dañ koy tam rek, yow guddi gi ñemeetoo jaar seen kër, ñemeetoo jaar seen kër, subhanallah. Mais loolu ñàkk tawxiid la. Waaye nag alhamdulilah, loolu moom mi ngi fi dañ nànk-nànk quoi, mi ngi dañ nànk-nànk. Waaw, mi ngi dañ nànk-nànk. Te loolu dana fa jógee bismillah, loolu dafay jógee, lépp dafay jógee. Waaw, lépp dafay jógee. Waaw, bismillahi daañ jaamu Yàlla jaamu bu wér bu sell, daañu roy yenente bi bismillah. Te it daañu moytu lépp luy xeetoog bidaa ak bokkaal yëpp daañu ko moytu daw ko. Waaw, te loolu la rek, bidaa ak bokkaal bu yaatoo rek loolu moom moo fi indi loolu. Waaw, moo fi indi loolu di tam ak di tooñ diw ak. Mais bu fekkee Alxuraan sunna mi ngi yaatu di leer ci bopp nit ñi rek, dañu xam loolu lépp nag wax dëgg Yàlla ay nit ñoo ko doon kii rek, waaye doo naka loolu amul te du dëgg, wérul daal. Képp ko ko façon gëm ko, xamal ne li nga fas gëm ko ay neen la, caaxaan la, tey du dëgg. Moo tax ñàkk nekk ci Alxuraan karim ak sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam loolu danger la. Suufi looloo la dal, ñàkk tënk ci Alxuraan sunna moo la dal. Moo tax nga naan ah non, loolu neexul weddi, ah neexul weddi. Cam yow ana sëñ daara taxu fi naan lu neexul weddi, woyof bopp bay bëgg dee. Man suuf loolu dal kay fa. Yow man yow xale yi nga jàng di leen tarbiya laa xam man ñoon yërëm naa leen de. Amal tawhid waaye te nga am Alxuraan sunna te nga roy Yonent bi alayhi salaatu salaam, nga teg nit ñi ci yoon. Ah, il faut nga jub de balaa nga jubal sa xale yooyu noonu, jubal waay. Ah, an yaa musal ci ñàllu quoi, saxoon ci Alxuraan sunna, xiyaakumullah.